La suite du réquisitoire du procureur de la République bi nga xamante ni moom dafa sakku ci yoon pour ñu daan leen ci 6 mois ferme, 6 weer kaso. Avocat yi daal di plaider, layal seeni client. Tribunal daal di renvoyer au 20, mooy lundi, pour daal di mun a joxe atte bi. Waaw, loolu daal lañ jël ci la laa mun a en tout cas leeral askan wi ci procès wu Lamine Darou ak Boy Dakar.
Alors dañuy gis ki nga xamante ne moom mooy procureur bi, moom jàpp na ni maanaam TikTok bi dafa nekk benn lieu de rencontre boo xam ne ci yëkkati ay kàddu yu noonu, kàddu yu ñaaw. Donc pour donner l'exemple, pour kenn bañ ko defeti ci réew mi, loolu moo tax réquisition mu def 6 mois pour mën a yar li nga xamante ni mooy ñaar ñi ñu tuumaal. Loolu ban appréciation nga ci am?
Waaw, procureur moom mu ngi ci rôle am. Loolu rôle procureur la, parce que procureur mooy moom mooy aar valeur société yi. Waaw, moom nag bu jàppee ni nit def na infraction wala def na nit def na loo xam ne dafa dëppoowul ak yoon, mun na ci yenn infraction yi, comme cas yu mel ni fii, mun na daal di autosaisir. Te bu comme moom moo autosaisir, bu ñëwee bu jàppee ni au regard des débats d'audience, bu fekkee jàpp na ne que li ñu leen tuumaal, moom dafa jàpp ni loolu am na, moom yoon la mu requérir peine bi nga xamante ni loi moo ko prévoir, parce que li mu requérir, c'est légal, dafa code pénal, code de procédure pénale moo ko prévoir. Mais boo xoolee, mu ngi expliquer ni que fait yi nga xamante ni moom lañ reproché sunu client, moom dafa jàpp ni dafa am une particularité, une gravité particulière. Moo tax moom pour joxe leçon ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ci réseaux sociaux yi, donc moo tax moom mu requérir 6 mois d'emprisonnement ferme contre sunuy client. Waaye ñun nag dañoo jàpp ni peine boobu noonu bi mu requérir dafa sévère, dafa sévère ci kaw ñi nga xamante ni mus ñoo am problème ak yoon, ñuy doog a am problème ak yoon. Te ñoo ngi expliquer tamit contexte bi nga xamante ni moo tax ñu daal di yëkkati kaddu yooyu. Expliquer nañu lan moo tax ñuy ñu yëkkati kaddu yooyu ci contexte bi, ci moment boobu noonu. Peut-être que dañoo meroon ci ñi nga xamante ni ñoo yëkkati woon ay kaddu yu ñaaw teg ko ci deru seen leader politique mooy Ousmane Sonko. Ñoom ci réaction.